Kii di Xel mu Sell, ginnaaw xaalis bi mu doon laajal Dieynaba pour root ki avocat pour justice pour Dieynaba, ñu waxoon ni da koo lekk ba ki nga xam ne moo di Daam génnoon di ko laay fal. Ginnaaw loolu na Xel mu Sell génn na ba indi ci ay leeral. Kon duñ def lu dul dégtal leen li nga xamante ne nii moom la ci Xel mu Sell wax. Kon abonné, like tey partage, ñu digtal leen li nga xamante ne nii moom la Xel mu Sell leeral.
De vrai mun ma jàpp góor yii maître di leen waxal noonu, loolu moom mën ma ko maître vraiment. Ma ñaata nga man? Ma ne ko wàññi ko rek. Waxaat ma ne ko non, wàññi maître rek, wàññi kii avocat yéen ñaar waru leen mën a toll, waru ko ëppale yow tamit, parce que maître man ki ma tànn avocat Ousmane Sonko la. Ñun ku ñu décroché, yéen ki ngeen décroché, ki ngeen sànni fi ngeen def seen xaalis, kooku avocat Ousmane Sonko la. Avocat beneen nit la encore boo xamante ni def na ko, maanaam koo xamante ni jege woon na Ousmane Sonko, jege woon na Ousmane Sonko, mais dama wax les tenants et aboutissants, jege na Ousmane Sonko ba gagné cause am, mais si pour avocat Ousmane Sonko la, mais dana leen ump incha allah rabbi, ndax kiy déglu moo tax. Bu doon ñun ak yéen la may defa confrontation moom, moom amul TikTok, ñeneen amuñu TikTok, di ko envoyé, ma wax leen tur bi, wax leen sant bi, wax leen tamit aussi fu kii bi nekk, cabinet bi nekk. Waaw, mais parce que je n'ai pas, il faut te du wax, may wax, may ñaan, may ñaan, may ñaan, may ñaan, may ñaan, gisuguma ko, may ñaan, may ñaan. Tout ça wax expliqué yu ma comprendre, fixe prix, ma ñaan ba sonn mu wàcc, ma ñaan ba sonn ma wàcc ma rek, ma ne kon d'accord, amul problème. Tey su ma demee dinaa ko wax ci live bi. Ma dikk ne gars yi aco ami nañ yokk, ami na ñaat, ma leen aco 800 000 rek. Gars yi ba ma ne nañ yokk, gars yi di taw, nga ni taw di taw di taw. Par la suite ma gis mu rebaissé, wàññeeku. Li ngeen dem joxe mu farit muy wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku, ba mu dem bay wàññeeku. Ma ne ami ñii te ma arrêté, baa ma def benn jour arrêté cagnotte bi. Jour boobu moo waxoon damay arrêté cagnotte bi, jour boobu je pense que le ba ne suba laa koy arrêté, tey laa feebar. Mais avant ma arrêté live fi, nee naa ni nañ ko yemale fii, parce que xam naa boobu li may santé sama yaram. Ne t'inquiète pas, ne t'inquiète pas, loolu dañ ko xool. Bloqué la bu ana preuve avocat yi, mais dama lay bloqué ba pare, mais doo ko fekkee, dinaa ko wane, mais doo ko fekkee, mais doo ko fekkee, doo ko seetaan. Dinaa wan les preuves de l'avocat incha allah rabbi, décharge yi lépp préparé leen, dinaa leen ko wan incha allah rabbi. Ne vous inquiétez même pas, lépp tout décharge dinaa leen ko wan incha allah rabbi, parce que man dama ne woon bàyyi naa ko, mais bis bu àdduna jooyee ba ma yëg ne as da cee takk loxoom, li may dégg ne as da cee laal, as da leen a fay ngeen di wax te ngeen deewati, kon damay continuer waat su ma ci maanaam su ma toogee xool seen man peut-être heureusement ba yow duma la seetaan, leeru yeneen bi dama laa bloqué, barke salaatul faatiha duma la seetaan, duma la seetaan, xalaatuma ko, parce que fii man tamit man la xel bu sell, man la ñuy wax l'homme au septième dimension. Man fi may xalaat xale du fa taxaw, fi may xalaat mag du fa taxaw. Il faut nga instruit pour mën faa taxaw, pour mën a nekk ak man. Man booy wax ak man sax bu yàggee damay énervé ba pare, man dunduma ci kaa leer na, dunduma ci. Léegi yow doo defaat, doo commentaire s'il te plaît. Ba ci yàgg moo xool ko def, mujj ñoo àggale cagnotte bi, mujj ñoo àggale, ma tagg ko parce que boobu maa ngi santi sama yaram, parce que ñoom amee ngi woote xel ma seen looteer live la xew, mais am na ñoo xamante ne seetlu nañ un jour am na lu xew, am ñoo xam ne yéen seetlu ngeen ko. D'accord, maa ngi ñëw, d'accord Zenis, am ñoo xamante ne seetlu nañ un jour am na lu ma dal, moom loolu dalee Yow doo taal ventilo bu fële bële. Waaw, bañ ko defee automatiquement am na ñu ko seetlu, mais am na ñu ko seetlu. Daa wadd, danga koy for rek. Te à 1 480 000, ñu jël 1 200 000 yi fayee ko avocat bi, muy maître X, muy maître X. Mu des 280. 280 yi ñuy préparer benn conférence de presse pour yéen ñi xam ne yéen da ngeen comprendre yéen. Kaay ma wax leen, man seen baay ma wax leen, da ngeen bëgg a xam. Ayo ayo, doucement doucement, maanaam ma wax leen ngeen dégg. Mu des 280 si xaalis lay bonne volonté pour Dieynaba, benn conférence de presse. Yaakaar naa bañ koy pare laa feebar dem nu mu tudd. Léegi fekk ñun encore da ngeen fàtte ne xanaa laajoo leen ana t-shirt yi, dama ko fàtte laaj wala affaire bi kii dong de xaalis dong des na ay t-shirt, des na t-shirt yi gars yi. Am ku tudd Nabu, man la waxal te gën a garaaw mooy ay jigéenu ay magu Dieynaba, ay rakku Dieynaba, astafurlah, ay magu Dieynaba, ayu comment dire nijaayu Dieynaba, ay cousin yu Dieynaba. Man maay wax ñuy def. Mun ma xel mu sell ñaata nga bëgg, ma ne ko ñaata nga xalaat, mun ma 50, ma ne ko déedéet 50 baaxul, defal ma 117. Te bu ko neexoon mu ni ma xel sama doole yem fa def ma 117, mu defal ma 117 justice pour Dieynaba pour préparer conférence de presse bi. Te non ñun yomuñu fii de. Xanaa am affaire kañ bi dañ koy waxaat ci kii ci conférence de presse ba, ñun pare ñu fii de pour walee ñun fu xoolal la transparence c'est nous. Ñun duñ ànd ak sëriñ di arnaquer, jamais de la vie. Duñu woo ay nit ci suuf di leen wax ni dañoo yor daara te yaa ngi dëkk Dalifort. Sa yaay avant moo dee souffré la lu ne, li nga waroon mooy yow liggéey dam faj say ndey. Ba ñu paree ma feebar dem ñëw. Ba mu ñëwee affaire Aziz Dabala am ma noppi cool. Waaye tant que am ñoo xamante ni ñoom pour ñoom rey xel bu set doo nga ci mën a wax, pour ñoom wàllum PV de la gendarmerie ou de la DIC xel mu sell doo nga ci mën a décortiquer. Parce que nag dëgg la dama koo jàng, dëgg la dëgg la nag damaa fekke atte Karim Wade, dama nekkoon reporter fekke atte Karim Wade, fekke atte Khalifa Sall. Ba atte Khalifa Sall ñu tëj ma ci parce que man dooni ma doo fi wutee information, dooni ma doo fi filmer, dooni ma doo ko fi laajee. Te ma yor sama carte presse nationale, nekk reporter, nga ne dama ko def par force dama koy def. Noonu lañ ma jàppee defeere ma pour wala ne man maa leen mën ci wàllu mën. Mais tant que yéen ay vues ngeen di wër te man sama ligne doole ma fa génne parce que man du ma kaa nit, du ma yàq nit, jamais de la vie. Waaye dinaa tontu nit. Ba ma jógee fi nga xamante ni waaye mais kii taaw bi la, sama àjjana bi la di. Ma faju jee ba ñëw, maa ngi fajutu benn dëkk fii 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 boo jógee boo paasee Kaolack ah dem boo jógee Gambie ah bu la neex sax mën nga génn Gambie. Yoon boobu laa jaaroon pour dem faju ji ñëwaat. Ba ma dikkee ñoo xam affaire juste affaire Aziz Dabala xew, ma noppi, sama yoon nekku ci, xamaguma lu xew.
Wutuma ci buzz, wutuma ci abonné, sama yoon newu ci. Ndax c'est normal, ma dinaa si naa fexe kay, sama yoon nekku ci, parce que xaw ma nu mu demee, ma maandu ci, parce que maa ngi doog a ñëw te tal naa leneen lu dul wér. Waaye tant que man damaa dëgër bopp, am ay xaritu, samay xaritu ñoo xamante ne ay.